Bu baax, macha Allah.
Jaay mi naka la demee tey ak lan ak lan?
Neex na ndax macha Allah matinal bi nii rek ñu ngi jaay. Xale yaa ngi jaay, gis nga, yéen a ko gisal seen bopp, macha Allah.
Mais Mamy, tey lan ngay tontu ci tey ñenn ñi nga xamante ne dañuy wax que ni Mamy Cobra dafa bëri manière, Mamy Cobra dafa bëri.
Mamy Cobra dafa lan?
Dafa bëri manière.
Waaw, loolu moom moo gënal Mamy Cobra sàcc bi, Mamy Cobra fenkat bi, Mamy Cobra caga bi, Mamy Cobra bandi, loolu moo ko gënal.
Lu baax rek lay def.
Attends, loolu daal ngay gën a moytu.
Lii initiative bi
Kàddu ñaaw.
Waaw, man kàddu ñaaw la, xam nga dof moo ma gënal sàcc bi, fenkat bi wala moo ma tooñ.
Ngay liggéey ñuy wax. Ngay liggéey ñuy wax.
Waa gis nga, góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Mais Mamy ak réseaux sociaux bi, Mamy ak ay fansam.
Sama fan si rek a tax may sonn nag. Daanaka lu bëri sax ñoom ñooy tax ma di ko def, ndax bëgg lu leen neex, ndax man aw ma seen fay ñoom nit ñi. Lu coow li bari bari dama koy àngu.
D'accord, tey ñiy concurrence ak yow.
Non, man nag kenn concurrence Non, man ñëpp ma bëgg, dañ ma bëgg.
Ah, lu tax? Foo teg loolu?
Non, dama koo xam, dañ ma bëgg, ñoom ñëpp ma bëgg. Aw ma
Wala da nga ragal gars yi?
Li Sénégal di rëy rëy, aw ma concurrence. Ñëpp ma bëgg, dañ ma bëgg. Yéene ma nag. Da ngay gis ku jógee fee yëkkati alal ju bari di la may ci say nawle yi ngay jaayandoo ak ñi ngay seqandoo.
Alors dañuy gis xuloo bi lu mu bari bari ci réseaux sociaux yi, Mamy Cobra du ci bokk. Lan moo waral loolu?
Non, man nag du ma xuloo ndax yëfi àddina la, day jeex.
Ak jigéen ñi ñuy defante ci réseaux sociaux yi.
Loolu yëfi àddina la rek, day jeex. Beneen level la ñuy nekkaat après. Bëgguma bii nii carte grise bi ñaaw. Waaw, ndax àddina amul solo daal.
D'accord, mais Mamy, mariage bi kañ la?
Ay waay, ñaanal Yàlla ba.
Ah bon?
Waaw, moment bi nag am naa copain nag.
Am nga copain?
Am naa copain.
Ah bon?
Waaw.
Yéen a ngi waxtaan ci lan?
Yee, ci mbëggeel rek, te dama koo nopp nag, waaw, nopp naa.
Te danga koo nopp.
Waaw.
Ba doo ko defaat boobu?
Déedéet, duma ko def ndax kii dama ko bëgg.
D'accord, merci Mamy.
Kontaan naa.
Ni nu leen ko waxee, ñi ngi foiru Mamy Events. Ah, nga gis ni ma ko waxee sànq bi may ubbi, xale yi ñëpp ñëw na indi seen marchandise jaay si. Sama jigéen, noo def? Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Nga ñëw tey wuy si Mamy Events ci li mu woote.
Waaw, dañoo ñëw exposé suñu bagage yi. Am nañ bagage yu baax, am nañ ay parfum, am ay cuuraay. Aussi tamit saag yaa ngi fi, yére yaa ngi fi, yëpp a ngi fi daal, xeetu baax baax yëpp a ngi fi.
Innovation yi xale yi def, gis nañ bërki démb dabaay def lu mel ni tey Mamy Events, mu mel ni dina leen jàppale, gën leen a yombal ci seen liggéey.
Waaw, ñun loolu moo ñu war, moo tax bu dabaay bi si lañ bokkoon vendredi bu la passé, teyaat ñu ñëwaat tamit bokkaat ci biir, parce que foire yi macha Allah ñu ngi ciy gis suñ bopp, macha Allah vraiment.
Lan nga indi loo présenté client yi?
Waaw, parfum yaa ngi fi, cuuraay yaa ngi fi, saag yaa ngi fi, yére yi tamit mu ngi fi. Waaw, bagage yu baax yëpp ngi fi.
Nga wax lan jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci kër yi toog, bu ñu gisee yéen ngeen def lii di daan seen doole, nga soññu leen, wax leen lan?
Nañ ñëw liggéey, liggéey daal rek ko wóor, nañ ñëw liggéey, loolu daal laa leen di conseillé.
Liggéey wóor.
Liggéey rek ko wóor.
Ndax yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ñu ngi siy gis suñ bopp, macha Allah. Vraiment, waaw, ñu ngi siy gis suñ bopp.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup, kontaan naa man tamit, merci.
Aïcha, madame Guissé, Aïcha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
D'accord, tey ñu ngi la fekk ci foire bi, ñu bëggoon a xam tey lan nga exposé ci foire bi.
Tey fii lañ ñëw ci foire bi, ma exposé ay bijoux, ay bijoux plaqués en or, ñu am ay accessoires, ay dàll, pochette, sac, ay porte-clés, ay brodé, perruque, lépp.
Est-ce que yomb na?
Waaw, yomb na, cher, mais bijoux yi am na yu yomb, am na yu cher aussi.
Alors ñaata année nga tàmbalee dem ci foire bi?
Waaw, bii mooy suñu deuxième édition, parce que si Plaza lañ daan bokk, man ak sama sœur, bi mooy deuxième édition.
D'accord, lan ngay wax client yi?
Ah, ñu ñëw rek jënd, am na fi bagage yu rafet yoo xamante ne nii màggal gi mu ngi ñëw, gàmm gi mu ngi ñëw, ku ñu ñeme daal di nga sañ. Man maa ngi dëkk Yoff Océan, koñu Prix bi. Sama numéro téléphone 77 533 67 03. Nabidja mi ngi dëkk Sicap Foire. Boo passé hôtel bi, numéro téléphone am 77 759 92 72. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Alors ñi ngi taxaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les jumelles, ñu taxaw ak Adama Awa nag moo taxawee ne ñoom nag ñu fekk leen seen stand bi ñuy jaay li nga xam ne moom mooy ay produits. Alors Adama, nuyu naa la.
Fay naa la.
D'accord, ñu ngi la fekk ci foire bi nga exposé say produits, ñu bëggoon a xam lan ak lan nga exposé.
Exposé nañ suñu ay produits ak suñu ay robes yu ñuy xamante ni ñoo ko créé, ak ay parfum de classe, caraxu été ak produits yi ñuy jaay yi ñu xamee vraiment.
Alors savon noir rek ak diw teint noir yi fu mu toll?
Comme waaw. Si indi nañ ko, ñëw na, jaayoon nañ li jotoon ñëw ci suba, yeneen ñëwaat na, macha Allah.
Est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci foire bi? Yéen a ngi jaay?
Waaw, ñi ngi jaay vraiment.
Est-ce que c'est la première fois ngeen participer ci foire?
Waaw, ñi ngi soog a bokk ci foire aussi, te réccuwuñu tamit liñ ci bokkee vraiment. Ah.
Lu tax ngeen réccu?
Ah, ñi ngi jaay de vraiment.
Yéen a ngi jaay bu baax. Alors métier bi ngeen xamante ni yéen a ngi ci nekk, ngeen bokk ko ak ay mag, ngeen nekk ay xale, est-ce que yéen a ngi ciy dund ay jafe-jafe?
Non, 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 dundaguñu ko ci vraiment.
Lan moo tax ngeen choisir?
Dara, commerce dafa doon loo xamante ni si lañ juddu, suñu yaay si la ñu yar aussi. Moom commerçante la woon bu mag. Liggéeyam demee dem comme boog liggéeyam bi mu nekk di liggéey nii dem ba mënatul def commerce, mayatu ko ko daal. Moo tax ñun ci moom ci tànkam rek la ñuy jaar waa.
Mais yow ak Awa da ngeen ndiroo, seen copain nan lañ def ba xam?
Dara.
Wala loo taxawagul?
Déedéet.
Xëccal ma Awa mu ñëw. Ay ca Awa ñëw ko seen copain naka la ñuy def ba xàmmee leen? Awa dama dafa
Waaw, est-ce que am nañ copain sax nag?
Adama dafa reetaan ci loolu, est-ce que lan moo tax loolu?
Dara, bàyyi ñu focus si.
Alors lan moo tax ngeen choisir métier bi nga xamante ni yéen a ngi koy def?
Métier bi nag dafa nekk métier boo xam ne dañ ko yàgg bëgg. Kon tey bu ñu demee ba nekk si nii, war nañ see mën a mu nekk lu ñu neex tamit.
Alors ngeen nekk ay xale, est-ce que am na ay tentatives yoo xam ne yéen a ngi koy dund ci métier bi?
Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ñu ngi sant Yàlla.
Yéen a ngi gis ay proposition yoo xamante ni ci liggéey bi ngeen koy gisee?
Proposition yi bari na, bari na trop, macha Allah, mais Yàlla ba.
D'accord, mais est-ce que amoo leen jafe-jafe ak góor ñi? Parce que ku nekk xam na ni tey jigéen bu duggee ci métier bu mel nii dafay bëri ay góor yoo xam ne dañ koy topp ngir jëm leen am. Est-ce que yéen a ngi moytu loolu?
Si, ñu ngi moytu bu baax, bari na torop, mais ñu ngi moytu bu baax.
Bari na trop, yéen a ngi koy dund. Alors lan moo nekk kàddu yi nga xamante ni moom ngeen di dénk ñi leen di seetaan?
Vraiment foire bi nekk na lu baax loo xam ne dajale ay nit ñu ñëw di la dooleel rek dafa neex, waxtuma laa nga teg say marchandise ñu koy jënd. Ñun ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax.
Mais lan moo tax ngeen timide? Parce que foire àndul ak timide de.
Ñun moom nii lañ mel, naturel vraiment.
D'accord, réseaux sociaux yi lan moo tax focusoo leen ci?
Pourtant ñi ngi si nag de, mais TikTok la ñuy gën a nekk nag.
D'accord, yéen a ngi am ay followers, ñu ngi leen di bàyyi xel.
Si, am nañ bu baax sax.
D'accord, merci beaucoup Awa.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ok, ciao.
Waaw, ñooñu ngeen doon filmé nag, xale yu am jom la. Nangoo liggéey.
Ah.